Mi ngi taal pajorom di dem. Yow sa ñetti dërëm yi ngay am di ko def sa ceebu jën baa sa laaxu soow, ah, yaa ngi koy ñee, fekk moom mi ngi lay ñee yow, parce que yow sa esprit tranquille na te moom esprit am tranquille.
Macha Allah Assane, macha Allah. Ba tax na tey daal paquet bi nga xam ne dañ ko dajji, xam naa day dem rek di law. Ba tax na nag soxna Tina Aïcha.
Waa Assane, dangaa wax lu am solo. Man damaa jàpp ni kiñaan ak soxor ak tamit ñàkk a gëm sa bopp, parce que boo gëmee sa bopp, li nga am di nga ko doyloo. Wante Aram li mu am di sol ay jasneeram, yow nga am sa voile bi di ko sol, damaa defee dangay ñëw ne ñàpp ci Aram, naxanteeg moom, yéene ko jàmm. Bu ko defee Aram la mu am mu say bokk, mu koy bokk ak yow. Wante boo ne dangay soxore Aram te Aram Yàllaa ko may, ndeyam a ko liggéey, Yàlla defal ko ko, dangay sonn ba yaakaar ne Aram bu añee ba pare sax doo mbëccaat ca mbëccaat ma bay naan raxasitu ndabam. Kon loolu ñàkk a gëm sa bopp. Nit ki noo mën ni mel da ngay gëm sa bopp. Boo gëmee sa bopp, bañ a soxore kenn, bu ko defee doo iñaan. Nit am nga yéene ko ko, rafet na sa sañ sa rafet na Aram, ah, sa verre baax na, macha Allah. Xolam mën naa sedd sa ba loolee mu sol, bu ëllëgee bu ko summee ne ah, tinaakat yaakaar naa bëgg na sama bu bi, xaaral ma jox ko ko, moo gën ma koy iñaane Aram. Lenn li man dama yaakaar ne du iñaan, du soxor, ñàkk a gëm sa bopp la. Parce que boo gëmee sa bopp da ngay gëm ne Yàlla am na, Yàlla mooy maye. Soxor amul benn njëriñ, dalay delloo ginnaaw rek ak xol bu mitti.
Freelance mu ngi noonu. Xam naa nga jox soxna Marème rek, soxna Marème.
Waaw Aram, sama kii bi daf maa sonal trop. Waa Aram, xolub iñaan moom dañ ko fee fekk te dafee bari ci réew mi léegi de. Fi mu toll nii daa mel ni si la ñuy añee, ci la ñuy reere, ci la ñuy ndekkee, di ci njoganiku. Ah, wax dëgg Yàlla moo fi am de. Waaye yow buñ la iñaanee, fexeel te ba ki la iñaane yow bu ko iñaane. Yow daal amal xolub rafet rek. Lu ñuy sol nga xam ne Yàllaa ko may, lu nit am nga xam ne Yàllaa ko may. Yow li la Yàlla may nga xam ne lii Yàlla moom ko may. Gis nga bu yàggee Yàlla mën na def nga raw, dem ba raw ki lay ñee, barki Seydina Muhammad. Mais ku sol nga iñaane ko, yow Yàlla dalay gën a delloo ginnaaw, di gën a avancé la kooku. Yàlla nañu Yàlla musal si xolub iñaan. Billaa di ñaanal nag sunu waay yi nga xam ne ñoo nekk ci mbënn mi. Aram, sonn nañ torop. Boo koy seetaan sax sa yaram day daw, barki Seydina Muhammad. Man bu commencé wis Aram, ñu naan dafa tàng ak bu tawul du féex, maa ngi xalaat ñi nga xamante ñu ngi ci mbënn mi, barki yonent bi. Bëggatuñu taw fi mu toll nii, bëggatuñu da te ñun fi mu ne ñu ngi soxla taw de, mais bëgguma sax muy taw ndax ñu nekk ci mbënn mi. Billaahi wallaahi Aram.
Mais am na ñoo xam ne xamuñ sax fu ñu teg seen boolu.
Amuñu ko. Yàlla leen Yàlla dimbali rek, taxawuñu bu baax a baax a baax. Yàlla lu mu def rek dafa gën, waaye Yàlla leen Yàlla taxaw bu baax, génne leen ci mbënd mi bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Ba tax na nag xam naa comme nag ñu jeexal première partie bi nag, dugg ci deuxième partie bi, waxtaanee nag li nga xamante ni mooy li ci gox bi. Li ci gox bi day am solo comme ni nga ko waxtaanee, ndax tey dañu invité li ma naan jeune bi nga xamante ni macha Allah mi ngi bay waaram ci dëkk bi, macha Allah, tamit nekk nag acteur développement. Ba pare xam naa dama koy bàyyi mu présenté wu, wax xuus ci li nga xamante ne ci lay yëngu, ñu mën ko waxtaanee, am question yoo xam ni dinañ ko posé ak li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu askan bi. Xam naa dafay am solo rek. Sans plus tarder, ñu dem nag première partie bi. Bu dee jeex na rek, collecté nañ ko, ñu dem deuxième partie à suivre. Ñu ngi ñëwaat léegi rési. Waaw, mi ngi noonu nag, dellusiwaat nañu nag ci si nga xamante ni sunu ñaareel bi poñ, ndax dafay am solo. Tey jii dañoo xam ne itam li ñu waxtaanee mooy li ñu doon waxtaanee ak ku dëkkandoo. Seck Ndaanaan ci plateau bi la bokk, faaw rek mu daal ci sànni ñaari kaddu. Su ko defee nag ñu daal di dugal ki nga xamante ni mooy Mbaye Cissé mi nga xam ne dafa jiite mouvement bu mag boobu nga xamante ni mooy MTA. Macha Allah, muy mouvement bi nga xam ne mu ngi lëmbam réew nag, macha Allah. Xaaral ma ñëw nag ci Seck Ndaanaan ay ca nga waxtaanee ci thème bi.
Waaw, di rafetlu thème bi rek. Waaw, di wax ne macha Allah, développé ngeen fi loo xam ne ci li ma déglu sax am na leneen loo xam ne dugal ngeen ko te mën naa nekk thème spécial, parce que daa mel ni yéen a ngi nekkoon ci wàllu àkku dëkkandoo, waaye kiñaan dugg na ci. Kon àkk dëkkandoo sax dama naan thème la ci lañ ne, mais kiñaan bu leen neexee da ngeen waaw tubaarkàlla. Tey su ma juumul sax mas nañ fi def émission, waaw, ba wax ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Ak dëkkandoo, man li ma ci sànni mooy tubaarkàlla, sa dëkkandoo mooy ci nga xam ne boo nee wooy mooy njëkk a teew, ndax jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi dañoo jaxasoo. Da ngay dëkk Géejawaay, say mbokk yëpp dëkk Yëmbal wala Kër Masaar. Kon foofu nga nekk, ñooñu say dëkkandoo ñooy say mbokk, ndax boo yuuxoo ñooy njëkk a teew. Kon ñooñu war nga leen jox gëdd, ah, war nga leen jox cër. Bu la Yàlla joxee teraanga joo xam ne bari na loolu, xamal ne bés dana ñëw doo mënal sa bopp dara. Tubaarkàlla, boo déggee man doo mënal sa bopp dara, nit ñi mën nañ jàpp ne nga làq wala yooyu, déedéet.
Mën nga am tawat bu la dal wala loo xam ne maanaam Yàlla tere ay laq ak yooyu yëpp day am ci kër, wala coow nga ne sàccoo doo mënal sa bopp, yow kese doo mën. Kon ñoom ñoo naan bërit ñëw jàppale la ci. Kon dëkkandoo lu jara faale la. Macha allah, may jaajëfalaat bu baax soxna ma Joor Laama, macha allah, di sama jigéen, sama dëkkandoo, tubaarkàlla, borom ataaya ju neex ji, maa ngi koy ziar bu baax, bëgg Sekk ndaanaan ndaysaan, ma ne ko Sekk moo la fuuf. Waaw, waaye Abdou Guité Seck mi nga xam ne ndaysaan ku nekk woy na woy wu ne, waaye am na woy woo xam ne saa yoo ko dégloo sax xel mi day dem ci Abdou Guité, macha allah, doomu Ndar bi ci woykat yi la bokk, moo ne dëkkaale jar na faale. Waaw, jar dëkkaale jar na faale. Woy boobu macha allah dafa am sens. Waaw, dëkkaale moom tubaarkàlla macha allah, ah nee nañ Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko ban foog ne sax dëkkandoo day donn, ndax ni mu téye woon dëkkandoo. Ah kon mu ngi noonu tubaarkàlla, ñu xam ne rek àdduna amul solo te loo fi gis dafay jeex.
Macha allah.
Waaw, tubaarkàlla.
Ndax xam naa ni tegal foofu sa baaraam, dinañ ci delsi. Ba tax na am na solo. Li ma naan waykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi way nañ lu ne macha allah. Waaye itam nag dañooy dalal ki nga xam ni wax dëgg Yàlla jeune la boo xamante ni jeune bu dynamique, am parcours bu riche. Xam naa jël nañ ko li ci diaspora, waaye dinañ ko jël sax li ci Sénégal, parce que damay bëgg ndaw réew. Ndaw réew buy liggéey ci réewam da nga koy jël jàppale ko. Ba tax na loolu dafay am solo. Mbay, ma bëgg rek nga waxtaan ak askan bi, lan nga jublu ak ci lan nga nekk ay ca.
Waaw, kon mbay waxal, ndax bu mbay mi amul woon dugub du am, ceeb du am. Mbay mi mbay waxal barke Cheikh.
Waaw, salaamaaleykum waa plateau bi yëpp, di nuyu soxna Aram bu baax a baax, di wax ni maa ngi rafetlu bu baax encore une fois ci dalal bi. Thème bi ngeen jël nag am na solo trop. Bëggoon naa ci xuus waaye comme dama xaw a yéex a ñëw, mais lu am solo la muy dëkkandoo, ndaxte dëkkandoo mooy ñi nga séqal dëkk ak ñi nga frontière ool, yooyu yëpp ci dëkkandoo la bokk. Waaye dëkkaale moom jukko la, maanaam jukko, bu ñu nee dëkkaale loolu jukko la, jukko ak borom ñoom dañoo dëkkaale, maanaam fu mu dem da koy yóbbu. Waaw, dëkkaale doo ko bàyyi ginnaaw, mais dëkkandoo mën nga voyage bàyyi ko fi, waaye jukko moom mooy dëkkaale, moom moo ànd ak jëmu doomu aadama. Waaw, mu nekk loo xam ne thème bu am solo la. Di wax ni ñun, man Mbaye Babacar Cissé lañ ma gën a xamee, di président mouvement Teewal Askan Bi, ñu naan ko MTA au niveau national. Mu nekk mouvement développement social et économique. Mu nekk mouvement boo xam ne li ko tax a jóg rek moom mooy fépp fu Sénégal a nekk ci àdduna bi, mu fexe ba ca la nga nekk mu fekk la ca, fexe koo yokku ba nga gën a gis sa bopp ci biir réewu Sénégal. Parce que ndaw ñi tey boo gisee ñuy jël mbëkk mi di jël gaal gi, je pense que manque d'organisation rek laa ko jàppee ci côté état ak ci côté tamit population bi, parce que lépp rek du état moo koy def. Tey mun naa ni tuuti rek ci ñun ci suñuy doxalin, ñi ngi xiirtal ndaw ñi ngir ñu delluwaat ci mbay mi, parce que tey bu fekkoon ni ab baykat dina am benn wit wit, maanaam taal jóge ab dëkkam ñëw ba Dakar, ñu ni ko looy liggéey, mu ni bay laay def, kañ nga ci dugg, mu wax ci délai bu gàtt bi mu ci dugg ak réussir bi mu ci am. Je pense que xale yi taxawaalu fi yëpp, ñii nekk ci pari foot yi, ñii nekk ci plage yi, ñii di xalaat nan la ñuy mbëkkee, kon je pense que loolu dana wàññeeku. Kon mouvement bi li ko tax a jóg mooy fexe ba conscientiser sénégalais yi ci liggéey, te xam ne liggéey rek moom mooy jëmale réew kanam. Liggéey nag mënta am te formation amul. Foo nga jàng, soo jàngee pare nga am formation muy métier. Nit ki su fekkee da nga juddu amoo métier, nga màgg amoo métier, dañ lay commander rek, mais doo commander kenn. Kon ñu bëgg sénégalais yi, maanaam li Kadhafi doon wax ni maanaam benn muusu libyen moom moo ko gënal fopp ab étranger. Ñun tam ñun sénégalais yi, comme dëkku teraanga la, man dama jàpp ni sénégalais yi kulluhum ci àdduna bi ñoom ñoo gën ci askan wi nga xam ni moom la Yàlla bind. Ndax fi la maam borom Touba Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekk, fi la Seydi Hadji Malick nekk, fi la Cheikh Omar Diar, Limamou Laye et tout ça. Mu nekk ay référence Mame Baye Niass yoo xam ne ñun am nañ ko muy ay valeur. Kon je pense que may wax ndaw ñi bu baax a baax rek ñu gën a toog ci biir réew mi, mais ñu ànd kook formation ak métier, ku defee état mën leen accompagner, ñoom ñu mën a am lu ñu liggéey. Mouvement bi daal looloo ko tax a jóg.
Macha allah Mbaye, parce que loolu dafay am solo, parce que dama gis ni yéen a ngi def mobilisation bu am solo.
Sensibiliser ndaw ñi ak mag ñi. Ndax mouvement MTA, gis naa ni itam mu ngi dox jéego yoo xamante ni yu am solo la. Ndax gis naa imaam yi, boo gisee tey ma dalal la, dama gis li nga xamante ni yaa ngi koy def ci gox bi, yaa ngi mobiliser, yaa ngi sensibiliser, yaa ngi dox, yéen a ngi set setal. Gisoon naa ngeen defi set setal bu mag. Léegi initiative yooyu ngeen am, lan moo leen ko xiirtal ak lan moo tax, lan moo nekk seen idée quoi, parce que fan ngeen jëm? Ndax loolu tam dafay am solo askan bi xam ko.
Waaw, fa may rafetlu question bi ma laaj. Fi nga xam ne moom la ñu li ñu tax a jóg muy initiative bi, moom mooy, xam nga, set dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy ngëm Yàlla. Moom mooy que ni nit ki boo setul, sa jukko du set, sa conscience du set. Moo tax kon bu ñu demee ba ni opération setal dëkk bi wala setal Kër Massar, je pense que moom mooy que ni nit ki fi nga nekk, fexe ba sa environnement baax.